Léegi ñu def suñu débrief Saint-Valentin. Pourquoi Saint-Valentin? C'était samedi, dimanche on s'est reposé, lundi on s'est reposé aussi, normal, c'était mon anniversaire. 2 jours d'affilée on a fait la fête. Donc démb on n'a pas eu le temps de def suñu débrief, mais tey dañuy def débrief Saint-Valentin, ku ci nekk ak ni nga ko célébré keroog le 14 février.
Voilà Pape Cheikh, Saint-Valentin, je pense que Sénégal comme pays yu bëri ci monde bi dañ koy célébrer parce que c'est la fête de l'amour et que bëggante, je pense que âge yëpp a koy def. Xale yu ndaw yi ñu doon Mardi Gras sax, léegi boo leen xoolee, ku ci nekk am nga sa copine ci école bi et dañuy wax tout le temps que de 7 à 77 ans la dem. Donc pour Saint-Valentin bi, chaque année dañ doon dem gis ay jeunes wala ay nit yoo xam ne dañuy tase ak moom ci mbedd bi. Cette fois-ci, on a décidé d'aller voir les grandes dames du Sénégal pour waxtaan ak ñoom ci mbëggeel. Mais Pape Cheikh, sama yaay yi, su ma demee bu ma leen ko laajee, dañ may ree ba pare ñoom Bijou yabaate nga. Ci mel Nadura, avant ñuy def interview bi dañuy ree ba sonn parce que elle faisait yow mën ngay laaj waxu mbëggeel. Ma ne ko si maman, parce que luñ ci xam.
Yow li mu xam ci mbëggeel sax, xam nga sama umpaañ la, sama nijaay koy denc moom Nabu Ñing moomu Seynabou Condé ni muy balaa ngay xam ni day dox ci Saint-Valentin sax nga dem fekkoog monsieur Condé heure añ, c'est-à-dire da koy ber li monsieur Condé di lekk sax waa këram duñu ko lekk par amour.
Donc c'est là que ñuy waxtaan, ma ne leen yéen ak ñoom Fademba Tata Kiné aussi que je pense que lu ci xale yi xam, yéen a ñu gën a xam parce que da ngeen di yàgg seen néegu sëy yi, macha Allah.
Dañoo sëy ba sëy fu dara nekk.
Voilà, ay 20 ans et poussière la ñuy def, alors que d'habitude ñun da ngay tase kenn sax marié naa démb nga dem yóbbu cadeau laa dem an sa jëkkër di C'est dommage, mais
Dem na. j'espère que Fademba par exemple, moom tamit bi mu amee borom kër ak léegi yàggul. Monsieur Ly moom tamit am na ay techniques yu am solo de.
Am na ay techniques yu am solo te moom Fademba boo xewee mu ne ma sama jëkkër dama ko nam Fademba. Et pour juste finir, dañu joxe ay conseils aussi pour xale yu jigéen ñi. Et on a eu benn grand-mère aussi bu ñu jël ci biir pour mu wax ñu toujours ci mbëggeel, pour prouver juste que ça va de 7 à 77 ans. Ñu xool reportage.
Ku ne langal ak sa waay, bu neexee bu mettee, mbëggeel noonu la waaw.
Mbëggeel, est-ce que nit mën naa ko définir mbëggeel? Non, lu nit di sentir la, ci xol lay nekk, loxo mënu ko laal, làmmiñ mënu ko tudd. Lu nit ki di sentir la, sensation lay doon, mu nekk lu rayal nag. Waaw, mu nekk lu rayal. Man de sama borom ko dama ko bëgg lool lool, bëggeel sama biir xol laa ko bëgg.
Bu la waxee nopp naa la, ne ko waaw bëgg naa. Su la waxee sëy, ne ko waaw. Boo ko bëggulee, ne ko déedéet. Waaw, waaye yéen léegi jamono yi yéen xaalis ngeen di topp, ñun du ñu topp xaalis. Bëggal bëgg ko rek ci Yàlla ak yonent suñu borom. Si Yàlla defee mu am, ngeen amaale ko foofu. Waaye yéen léegi di ngeen bëgg jëkkër bu am, moom ngeen bëgg, ko amul bëgg leen ko.
Mbëggeel mooy ki nga bëgg mu bëgg la. Mbëggeelu doom ak yaay am na, mbëggeelu jëkkër ak jabar am na, mbëggeelu man ak yow ma bëgg la nga bëgg ma am na. Dafa bëri façon effectivement.
Mbëggeel de dafa war a sincère, loolu nag moo jafe jamono ji, ndax léegi mbëggeelu xale yi ak mbëggeel bu bees bi xew dafa soppi jamono ji dafa soppeeku daal de trop. Ñun sunu tànk sunu xësee ba joxe sunu xol, c'est éternel.
Saint-Valentin luy loolu?
Xam nga Saint-Valentin?
Déedéet.
Ni ma gisee Saint-Valentin, peut-être bu sa jëkkër chaque jour war nga mën a dund ak moom comme li ngay dund ak moom Saint-Valentin, parce que man du ma xaar ba Saint-Valentin jot may jox sama borom kër cadeau. Chaque jour maa ngi koy jox cadeau.
Chaque jour maa ngi koy jeter ay fleurs. Heure bu ma yeewoo dama koy jeter fleur. Bu nekkee bureau, bu ma nekkee sama kër, fu ñu mënti nekk, même bu voyager wala ma voyager, maa ngi koy jeter ay fleurs. Donc du ma bàyyi ba le 14 février pour ma fêter Saint-Valentin. Man dama koy dund chaque jour parce que nag dama koo bëgg sama jëkkër.
Man dama koy feete. Man dama j'aime vivre, dama bëgg àdduna, dama bëgg lu neex. Man dama koy feete, réserve naa quelque part, man ak Alaaji bi ñu dem feete ko, waaw.
Chaque jour que Dieu fait sur les 360 jours de l'année rek dañ ko war a feete. Waaw, ndax soo xasee ba jox sa xol nit rek, amatul répit. Waaw, da ngay daw si waaw, di seet lu ko neex nga koy def, di seet fu mu la dëj nga toog fa. Waaw, doon tamit une femme au foyer, parce que doon commerçante warul tax aussi nga dëkk si mbedd mi. Soo demee liggéey ba ñëw, da nga war a toog sa kër, gérer sa kër, gérer sa borom kër, gérer say doom.
Sama message pour jigéen ñi ak Saint-Valentin bi, parce que jigéen buy sëy, chaque jour war na dund Saint-Valentin ci këram, parce que bëggante nekkul benn fan rek ci année bi, pour toujours la. Donc man Saint-Valentin dama koy dund toujours, duma xaar ba le 14 février ma dund Saint-Valentin. Man ak sama jëkkër dañ koy dund chaque jour, chaque minute ñoo ngi dund Saint-Valentin.
Xale yi léegi seen mbëggeel genre 50-50 la, teguñu ko ci dara. Dangay am ñu ànd ak yow, nga ñàkk ñu bala, duñu muñ dara. Dañuy xool, dañuy am ay visite ci ay nit au lieu ñu ànd ak ki ñu war a àndal, màggandoog moom, suqali moom. Dañuy xool kenn, visé ka: xool naa jabaram, ñee naa jabaram, xool naa ko, am na kër gu rafet, am na villa, ah kii de directeur de société la wala ministre la, kooku nag laay def sama visé pour sëy ak moom. Soo si duggee aussi du dem, day dox pour quelque temps rek, mais su demee ba réalité fi nga xam ne da nga war a muñ, muñ du fa am, parce que su la def joxatul nga dem bakka, parce que amul mbëggeel, amul benn mbëggeel.
Sa jëkkër bu ñëwee, danga koy wàcce liggéey, dangay ñëw may ko ndox ba pare nga laaj ko du ma bëgg añ, day jox ko, nga ñëw toog ci wetam di ko neexal, di ko sexal jën, di ko def jën mu lekk. Ñun bu jëkk bu ngeen mënee def loolu, du ngeen am problème ci sëy. Waaye yéen léegi jëkkër bu wàccee, salaamaaleykum rek texul seen kii. Ñii ñu bari dañ koy def, ñu bari duñu ko def. Mais jëkkër normal war na toppatoo jëkkër yi te war na toppatoo jigéen jabaram. Mais léegi xale yu góor yi gis dafa sori, bu ñu amee jabar seetu nañu feneen fu ñu war a dem. Looloo tax yéen xale yi ngeen découragé.
Ah, message bi mooy ku nekk na nga xool ki nga xamante ne moom la la Yàlla boole, yéen a ngi sëy, nga bëgg ko mu bëgg la, nga jëndi cadeau bu rafet wala nga invité ko restaurant wala nga togg sa reer bu neex, dresser sa table ba mu baax, def ba mu baax, loolu rek la.
Mu ngoog, mag ñi ñoo doon def seen débrief ci Saint-Valentin bi passé. Ñoom ñëpp ku ci nekk wax nga, waaye yéen xale yi moom seen der yàqu na ah.
Mais pourtant yow, ñun dañuy bëgg de.
Bëgg kay waxtuñ ko, sëy la ñuy wax.
Est-ce que du xaalis bi
Sëy la ñuy wax.
Sëy dañuy dem sëy.
Kuy suñu maam nga ni.
Maam Alfi.
Ouais.
Boo jaaxlee nga dem seeti mag.
Ñu waxtaan.
Laaj ko.
Et moo tax ñuy faral di wax naan sëyu xale yi mag ñi ñoo
Mag yi dañu war a jël mag yi comme référence. Boo amul référence da ngay réer.
Voilà, c'est vrai que Voilà, Saint-Valentin bi passé na, mais on a trouvé opportun quand même tey ñu def suñu débrief ak ñi nga xamee ni tase woon nañu ak ñoom ci semaine bi ñu doon wax ci fête boobu.
jikko la.
Donc ñu ngi gërëm Kiné.
Di leen voilà, Tata Kiné, Nadoura, Fademba et puis suñu maam Koli bi ñu gisoon ci mbedd bi aussi. Di leen remercier bu baax ci seen disponibilité. Et puis ak conseil yi ñu jox, je pense que buñ ko dégloo dinañ mën a Mais dañuy bëgg nag.
Mën nañoo jëriñ quoi. Mu ngoog.
Gratuitement.
Buñ ko jëfee.
Acte bu mujj ci.